سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bisimilah, barke borom Touba. Kon mbokki internet yi Khidma 28, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare fii ci kër sëñ Baram sëñ Blaat. Tey jii di 23 fan ci Shawal atum 1443 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag kon ak jëwriñ ji soxna Maam Xari Si, ñu fekk ko ci waañ wi, ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawu bis bi ci gan ñi buñ dikkee, kenn bañ a tumuranke ci wàllu lekk ak naan ak fuñ la dalal ba sa xol mën a sedd, nga xam ne tey dund nga màggal gi. Soxna Maam Xari, ñu ngi lay nuyu ci micro Khidma 28, di la siyaare, di bàyyi nga nuyoo, bu ko defee ñu sooboog yow ci waxtaan wi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ma leen di fay am nuyoo, di nuyu mbokk yi, di nuyu taalibe yi, di nuyu dëkkandoo yi, di nuyu ñëpp rek. Tubaarkàlla, di sant, di sant bu baax, di xont kontaan bu baax, xol sedd na lool tubaarkàlla. Ma ngi sant di santaat, sant tey santaat, ma sant tey santaat moo rek moo tax ñu koy def, ndax suñu xol sedd na, bég nañ ci ngir gépp rek, wet yëpp rek lañ kontaane, moo tax ñu ko ci wax. Ñaan Yàlla sëñ bi gudd fan te wér, lépp lu mu yéene ci yoonu Sëñ Tuubaa bi mu eggale te naal ko mu eggale ko, lépp lu Sëñ Tuubaa te baayam naaloon ci yoon wi na ko yeggale, ñaan ko mu yeggale ko ak ñu bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak bokki dëkkandoo yi ak taalibe yi yëpp ànd ko moom, ndax bég nañ lool te sant nañ lool te lépp moo ko waral, ndax safoo nañu, faale nañu, am na yitte, am suñu yëg, am suñu ak bëgg. Waaw, jàpp ñu ci ak bokk, jàpp ñu ci ak dëkkandoo, dañoo jàpp ci ak bëggam ak suñu soxla, yitteem ak aajoom. Boo soxlaa amatu yitte, boo soxlaa amatu soxla, boo amee yitte amatu yitte. Loolu lépp nañu am ci ak kontaan ak yëg ak neex lool nag. Waaw, nga xam ne luñ màggal lépp luñ ci def rek, bu ñu sañoon dañuy def fukkam, bu ñu sañoon tey fekk am nañu ak bëgg-bëgg tey, lañ bëgg ak man-man tey màggal def dara day toog fee, lépp ñu koy defal, lépp ñu def ko, am nañ ci yéene, am nañ ci ak bëgg.
Ci wàllu def-def yooyu, soxna Maam Xari, lan nga ñu ci mën a limal ci bi màggal gi teroo ba léegi, lan nga xam ne seq nga ko sa mbokk jigéen ñi ngeen koy def ci waañ wi, mën nga ñu see dikkal ci ak ab lim?
Waaw, ab lim boo leen laaj ñu jox la ko. Waaw, bañ tàmbalee màggal ko tey, fu ma dem fu ne màggal gi woon tax a jóg moo bëgg nga jox ma ko. Waaw, kenn ko
Yi nga xam ne moom la ñuy def ci waañ wi laa jubloo wax, ci yi nga ci mën a lim te nit ñi mën ko jëfandikoo.
Waaw, man di ko mën a defoon ah diggante leen ndox ak ndox, lekk, naan, lépp loo xam ne soxla nañ ko waañ te nit yitte woo na ko rek, mais ak basang ba ci ak basang ba ci ab yére bu ñu sol, lépp lu mu ci war a def rek, loola sëñ bi yemaloon nañu ko, buñ mën ko bañ mën koo am. Tubaarkàlla, amu ci leen luñ jaaxle. Bu ñu nee ci wàllu yére, tubaarkàlla, mu yem ñu lool. Dem ci wàllu ndugg ma, mu yem ñu lool, ndax ndugg ma la koy nduggee ji kooku la ñu jox la ko. Kenn ko am nga yéene def ndugg ma ba mu jeex tàkk, moo tax loo ko ci laaj rek mu jox la ko nga def ko si. Moo tax kon son sant ci loolu gët googu yëpp, wax dëgg tubaarkàlla, waaw.
Ab daayira nga ko àndal wala nan ngeen nose mbir yi ba nga xam ne di ngeen ko mën a taxaw?
Waaw, ab daayira la am. Man nag sama daayira man dama ko siyaare rek, defuma ko ab daayira, man dama ko fa daayira siyaare. Waaw, daanaka nag daayira, waaw, siyaare laa ko tuddee, ndax dama ko man dama ko sase, damay def ku ne rek moom nga andi siyaare, lu am jox ma. Xam naa su ma waxoon ne daayira sa nangam it dinaa ko am, waaye nag ma ko defal koo defee ne rek nañ ko def siyaare, kenn ku loo am jox ma, muy góor muy jigéen. Ku ma yee sax na la daayira seen laat sa ari seen laat nga jox ma ko, amul ma xam la, amul ñàkk laa xam. Ma yow kese na la daayira seen laat laay laaj, daayira seen laat laay wër nga jox ma. Bu dee mbokk yi ma na siyaare seen laat laay la siyaare laay laaj, loo am jox ma. Boo ma nee ñaata ma na man dama lim Sëñ Tuubaa, dama la limal joxal ci nangam. Sëñ Tuubaa lu ci waay jox yaa ko moom, bu dee ab dërëm ma yaa ko moom, bu dee benn juróomi dërëm yaa ko. Sëñ Tuubaa moom amul soxla ci junni bi, dërëm bi la am soxla, dërëm bi la lew, kon man dama jox baax na.
Sa mbokki soxna yi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey bi, yan kàddu nga leen di jëmale, ndax daa mel ne sonn nañ boole tàngoor weeg yooyu ak nekk ci waañ wi?
Waaw, coono boobu ñu yoon sonn lool ak tàngoor wi ak naaj wi, yëguñu ko, ndax xol bu sedd tax yëguñu ko, ndax bu sa xol seddee sa doo yëg tàngoor, doo yëg tàngoor, ndax tàngoor bay fekk sa xol bi tàng, bu fekkoon tàngoor na sa xol tàng, waaye yow gën a mbégte rek foo toll ci ngay ne, ndax li ki ngay defal moom li nga ko fa xeeb nga ko lool, kon doo yëg tàngoor yi. Yëguñu ne tàngoor am na. Fuñ toll ñu ngi liw, ñu ngi sedd, ñu ngi kon amul lu ñuy soxla. Ñu tubaarkàlla, macha Allah, suñu lépp doy na, suñu lépp dafa doy. Waaw, luñ soxla mooy kon xam nga kon ñun amul lu ñuy bëgg. Waaw, amul lu ñuy bëgg, amul lu ñuy kontaan rek ci lañu def.
Yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa ñaan ñëpp, ñaan la rek, dañuy ñaan tey ñaanlu, tey ñaanluwaat ñun tam dañuy ñaan, dañ koy ñaanal tey ñaanlu, ñu boole ñu bokk ñaanal ko.
Ñun ñëpp ñu bokk ñaanal ko, ñaanal leen yéen itam, ndax yéen itam wax dëgg sonn ngeen, def ngeen seen warugar, ndax yéen itam saa suñ ko tàmbalee, xanaa tey laa ci ma sa wax, waaye saa suñ ne dama màggal gi ngeen ñëw dox ko ba mu jeex takk, yéen itam kenn mënu leen a fay. Kon nag Yàlla Sëñ Tuubaa mi leen may mën a fay, Yàlla na leen fay, te Yàlla na ànd bi yàgg lool, ngeen yàgg ñoo yàgg ànd yéen, ngeen yàgg ñoo jiit, ñu yàgg ànd. Wax dëgg suñu xol sedd na ci yéen, kontaan nañ ci yéen, ndax lii yéen ko man mënuñ ko, ngeen ko mënee dañu ko defal nag. Kon dañuy sant yéen itam te leen ñaanal yéen itam seen taxawaay yàgg, ngeen seen liggéey barkeel, ñu ànd ko ba rek ba àjjana rek, waaw, ba àjjana rek, waaw.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Bisimilah, barki borom Tuubaa. Kon ñi ngi fii ba tey ci waañ wi nga xam ne mooy waañu sëñ Baram sëñ Blaat, fekk fi nag jëwriñ ji moom it muy turandoo sëñ bi, moom it di sëñ Bara Tall. Ñu war ko tàllal suñu micro, nuyoo ak moom, soog a soob ak moom ci waxtaan wi. Sëñ Bara, asalaamaaleykum, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay fay nuyu bu baax, di am mbégte kontaan bu baax, di nuyu waa daayira yi fi teew yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak kontaan bu baax si teew bu ngeen teew fii nii ngir sëñ Bara. Ñu ngi see kontaan bu baax, di rafetlu seen i teewaay, incha Allah.
Sëñ Bara, ñu fekk leen ci waañ yi, fekk la yow ngay jéqi mbana yi nekk ci xitma bi. Wàllu xitma ci yoonu murit ak jëfal sab sëriñ, lan ngañ ci mën a indil ngir ñiy seetaan mën cee jëriñ?
Waaw, ñun Yàlla dafa def ñi ngi jugee ba dëkk bu ñu naan Touba Njaañ Waalo, nekk si département bu Nioro, commune bu Karma Ba Joxu. Ñi bàyyeekoo fi ñëw fii si Thiawène dimbale ngir sëñ Bara Mbacke, ndax wax dëgg fa Yàlla am nañ si mbégte bu baax si moom. Gis nañ taxawaayam si diine ji, gis nañ taxawaayam si lislaam bi, gis nañ taxawaayam tamit si yoonu murit. Wax dëgg mu doy lu ñu mu doy ñu lool, ñu bëggee bëgg si lool. Wax dëgg fa Yàlla, soo amee bés bu mel nii, dañoo war a lépp luñ jàpp lu ne dañ koy bàyyi. Waa daayira waa Njaañ Waalo ñëpp teew neen, waa daayira bi ñëpp teew neen, suñu papa yi ak suñu yaay yi ak suñu mag yi ak suñu rakk yi ñëpp ak suñu soxna yi teew neen ngir dimbale sëñ Bara, delloo ko njukkal, ndax wax dëgg fa Yàlla ñun fu mu toll si ñun moom mënuñ koo fay. Luñ koy defal mooy du ko ñaanal ko Yàlla rek mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moo nekk ak ñin téeméeri at yi tàmbalee tey. Di koy ñaanal, di koy ñaanal fameem. Wax dëgg fa Yàlla sëñ Bara moom mënuñ koo fay, ndax lii ñuy def si waañ wi nii, même buñ ko mënoon ak buñ ko mënul yëpp dañ ko jéem.
Alhamdulilah.
Ndax jaral nañu lu ne.
Alhamdulilah.
Bésam fu mu jotee ak lum ñu fekkee ak lum ñu luñ fekk ñu jàpp ko, dañ ko bàyyi ngir moom.
Alhamdulilah.
Ndax amuñ fayam, mënuñ koo fay. Moo tax nag comme amuñ leneen luñ ko def lu dul ñaqal ko. Lu ñu war a noon defal Cheikh Ahmadou Bamba, fekkuñ ko, ñu war a ko def Cheikh Abdou Lahad, fekkuñ ko, ñu fekkee ko, Yàlla dimbale ñi ñu fekkante ak moom. Te lu ñuy mag ñi di nettali Cheikh Ahmadou Bamba ak sëñ Abdou Lahad lépp ñu teg nañ suñ bët si moom mi.
Alhamdulilah.
Kon lépp lu ñu moo war a noon defal sëñ bi, buñ ko fekkee woon, lépp lépp dañ koy boole defal ko si sëñ Mouhamadou Lamine Bara, ñaqal ko, ñuqil ko, lépp lépp lu mu xew la daal, suñu amee wér ak kattan, dara du des.
Alhamdulilah. Sëñ Bara, xam naa loolu ci laaj boobu la ñuy sof rek ne li lan nga ñu mën a limal ci waañu loo xam ne jot ngeen ko fi defar ci ay xeeti xéewal, ñi ñëw ci màggal ngir jëmmi sëñ Blaat ngeen leen koy jox, lan yan nga ñu ci mën a limal, yan xeet?
Waaw, fii moom yaakaar naa dara manqué wut, muy si wàllu naan bi, boisson beeg, ndox meeg, fruit bi, lépp mën na. Dara dara manqué wut fi. Ba si bernde yi, añ baa ngi nii, wax dëgg fa Yàlla dara manqué wut. Séddale nañ ko ba mu des ba ñëpp fu waay ñëwee rek yaa ngi xewlu.
Ngeen a ngi ci wàllu reer bi.
Waaw, ñu ngi si wàllu reer bi. Ñu ngi nii di defar reer bi. Pareegut te incha Allah buñ si paree, ñëpp ku fépp ku fi teew rek, incha Allah Sadio dana faju bu baax a baax a baax comme ni nga ko bëggee, te bu soobee Yàlla doo dem ne xewlu wu ma.
Tabarkalla.
Waaw.
Yan kàddu ngay tëjee, sëñ Bara?
Waaw, kanaa di sant di gërëm rek, di sant di gërëm rek, comme ni ma ko waxee rek, di ñaanal sëñ Bara moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di koy ñaanal it gudd fan gu ànd ak wér, waaye di koy ñaanal famille ñëpp, ndax wax dëgg fa Yàlla am nañ cofeel goo xamante ne si moom mënuñu toog sa di koy wax, waaye Yàlla seede na ne fu ñu teg sëñ Bara, wax dëgg fa Yàlla suñ ko mënoon wax dañ koy wax, waaye comme Yàlla dogal na mënuñ koo wax, waaye ñu ngi koy jéem a jëf ci pour jëfal ko si lépp lu mu soxla, bés bu mu am ak lu mu tuut tuut ak lu mu màgg màgg, Lépp lu ñu fekkee dañ ko bàyyi ngir moom. Ndax amuñ fayam, amuñ fayam. Waa Njaañ yëpp ñu ngi koy sant, di koy gërëm, te di koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye waa commune bu Karma Bodiokh bi ñëpp ñu ngi koy sant, di koy gërëm, di koy ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér. Ba naal bu mu naal am yéene liggéeyal ko si Ahmadou Bamba, Yàlla may ko kattan ak wér ba mën ko yeggale si jàmm. Kon ñu ngi koy ñaanal, di koy ñaanal fameem, di koy ñaanal it dëkk bii ñu fekkee ko fi, xéwal gi gën a baawaan, lépp luñ fi mébét rek, Yàlla may ñu si lu kawe suñ jot si barke Seexu Xadim.
Amiin, jërëjëf.
Ñu ngi am mbégte bu baax di leen sant tamit yéen waa rajo bi, waa Khidma 28. Ñu ngi leen ñuy nuyu, di leen ziare bu baax. Di leen ñaanal tamit seen programme bii nag, Yàlla na jëm sa kanam. Te rajo bi it Yàlla na yegg fu rajo yi mag yi yegg, wala mu dem télévision yi mag yi yegg, mu romb ko. Yàlla na doon si télé yi jël première.
Amiin.
Si daraja Seydina Mohamed, si barke Seexu Xadim, si barke borom bés bii di sëñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu ngi lañ koy ñaanal, di leen sant, di leen gërëm. Di kii rek comme nii lañ koy defee rek, fépp fu mu aayee rek, buy Tuuba ak Belel ak Caayet, fépp fu mu ñëwoo rek, suñ litte yëpp moom moo ko moom.
Tabarkalla.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di ñaanal lépp lu ñuy sàkku fii rek, Yàlla na doon yiw ak tiraanga ju dul jeex. Yàlla nañ fi fekk bàyyi jàmm, fekkaat fa jàmm, ñëwaat fi si jàmm, di fi yàgg di ñëw di ko fi fekk. Te lépp luñ fi jaamu it, Yàlla nangul ñu ko si daraja Seydina Mohamed, si barke Seexu Xadim, barke Seex Abdou Ahad Mbacké, barke Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye, jërëjëf Cheikh Bara.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.